Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Ndaw muy nit koo xam ne ku mat sëkk la ci Yàlla. Ñu ngi koy def ci jëmmi Mawlana Cheikh Seydi El Hadj Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Moom meññi jëmm jooju la di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, moo waral bés bii. Mu ne moo tax ñu bëgg ci lool, kontaan ci lool. Mu ne wax nañ ci suñuy wax léegi, muy koo xam ne nii génn nga àddina bàyyi fi ñetti yii du mën a ñàkk mukk ñu lay fàttaleku. Ku fi bàyyeekoo rek ba fi ñetti yii dañ la fàttaleku, ak lu mën a doo rek dañ la fàttaleku. Mu ne waaye wala du saalix moo waral lii, moo jur jotaay bii tey. Ñu yendu fi di jàng alquran, di jàng alyawaqitul faraidu, muy téere suñu maam Mawlana Cheikh Seydi El Hadj Omar Ndaw, di si juumu, di si ñaan, di ci faj xaajo yi. Loolu moo waral bés bii tey. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ñaan ñu teewee ko ay xat yu bëree bëree bëri. Lépp luñ ci ñaan, yal na ko Yàlla nangu, yal na Yàlla gërëm ko. Njaboot gi koy taxawee, yal na Yàlla yàggal leen fi, dëgëral seen taxawaay bañ mën ko di taxawee xat mu jot. Mbooloo mi fi teew ñëpp, suñuy rakk, suñuy mag, suñuy xarit ak wëllëre yëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen ci gën a ñaax. Dañu wax ne lii suñ bopp rek lañ ko defal, fàttale ko borom xam-xam wala màggal ko. Seydi El Hadj Omar Ndaw wax na ne màggal ko màggal Yàlla la. Jëmm ju mel ni Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour raw na sax bés bu mel nii. Bu ko defee jamono moo tëddee nii, waaye lépp dañ ko gërëmee Mawlana Cheikh Seydi El Hadj Omar Ndaw radiyallahu taala anhu, ndax bi muy ñëw fii fekkoon na jamono naqari. Bu la mag ñi waxalee da nga yéemu de, da nga xam ne jamono naqari woon na. Xamoon na jamono jigéen dana xoo moromam jigéenam, xabbu ko sër, bootee ko doomam, dem ci teen ba. Faarox Seydi El Hadj Omar Ndaw ci mbaax ak Yàlla, mu ñaan Yàlla kasir jibaaban wa qumsaanan wa ardiyatan. Mu ne ba mu ko waxee ba tey keroog la raf la jeex. Xamoon na jamono daan nañu daan file ci Sonadis di xëccëw sunguf, tubaab bu jógee ko ca France ñëw bind ñu di ñu ko séddale. Seydi El Hadj Omar Ndaw radiyallahu taala anhu mu bind yaa xaaliqal quuti wal arzaqi jumlatiha athim faqiraka yaa xaaliqu ya Allah. Mu ne yow Yàlla bi nga xam ne yaa bind dundu ak wërsëg mboole seen leexalal sa njaam si de muy Seydi El Hadj Omar radiyallahu anhu. Leexalam golle moom la Yàlla barkeel mu lelu lene ba fi mu ne nii dara manqué tul ci réew mi. Mu waxaat ne kasir jamaatina taamur masajidana bi rahmatillahi zil jalali. Mu ne ba mu ko bindee ba pare jumaa yi foo tourné tey jumaa yaa ngi ci àddina bi. 1940 boo jógee ko fii jëm Kaolack, benn jumaa rek moo fi newoon fii ba Kaolack. Ba mu bindee loolu le fi mu ne nii jumaa yi Fees nañ ci tund wi, teew ci réew bi, ci àddina bi, foo dem jumaa nga fa. Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu mooy indi loolu le. Li waral loolu nag, jamaano ju ne dafay am nitam far Yàlla jox la la Yàlla jox, dana ball ba am cët ci képp koo xam ne mbindeef ga may góor leen nag Yàlla mayoon ko, nga xam ne xëccoowut ko kenn. Mu wax ne Yàlla lim ma min afraadi ummatihi ahli xilaafaati wa uddani rabbi min afraadi ummatihi ahli xilaafaati yaa waarisu Yàlla. Mu ne yow borom bi, lim ma ci benn benn xeet wi, xeet yi nga xam ne nii ñi nga ci xeet wi. Mu ne fardaniyatul kubra moom la leen Yàlla def maqaama moomu, mu ne na ko ci Yàlla lim, te boobu fekk na mu nangu, ndax wax na ne téere bii waxuma ci lu ma xemem, waaye lu ma romb nettali ko. Jutta bi masalatin xubayla daawatina maa hata yaaka ya karimu Yàlla. Mu ne Seydi El Hadji Omar Ndaw lépp lu mu wax Yàlla may na ko ko. Mu wax ne na ko Yàlla jox maqaama moo xam ne maqaama mu kawe lay dox. Habli maqaaman rafian laa masila lahu illa qalilan aya aziz Yàlla. Mu ne Yàlla na ko Yàlla jox maqaama mu kawe moo xam ne dara du mel ni loolu le, lu dul lu néew, lu tuuti lay dox. Loolu le cër boobu moo tas ci àddina bi ba lépp loo xam ne nii xéwal la, Seydi El Hadji Omar Ndaw moom lañ ko ko war a sante. Xéwal googu Yàlla doxaloon ko digganteem ak mbindeef yi, moo tax mu daan wax ni képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, man Seydi El Hadji Omar Ndaw sa baay laa. Moo doon suñ kilifa ci réew mi ci ruuxu. Mu waxaat ne, mu ne koo xam ne nit nga wala jinne nga ak wala ngay mbindeef ak foo mën ko ak mbindeef moo mën a dox ak loo mën a dox foo ko mën a doxee, man Seydi El Hadji Omar Ndaw sa baay laa, doonaa dara ci yow. Mu waxaat loolu le. Mu ne kon kolle bu wanee ginnaaw jamono jolle nit ñam fa ba la newoon ci moom ca barke, lépp lu rafet gannaawam rek mën nañ ko ko askanale. Moo tax mu ne ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Neen mu ne kooku nag doomam bu ñuy wax Seydi Mouhamadul Mansour Ndaw teel a mat lool, gaaw fee jógee nag. Mu ne moo tax ñu dajee fii ngir màggal ko, fàttaliku ko. Kon loolu jar na ko. Mu ne mu ngi ciy ñaax ñépp, bu ci kenn tay. Yàlla nañ ko yàgg man, yàgg koy teewee. Lépp luñ ci ñaan yal na ko Yàlla nangu. Njaboot gii nga xam ne ñoo toog di jàng téere bii, seen làmmiñ yi yal na Yàlla gën koo barkeel. Lépp luñ fi ñaan yal na Yàlla nangu ko. Yàlla may ñu dégg, may ñu topp, ñu xam diina, jëfee diina. Barki Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Soxna Ndey Ndaw, soxna sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la tatagal bu baax, di beesal seen cofeel ci yow. Ñoom ñépp nag ñu ngi beesal seen mbëggeel ci yow, seen cofeel ak seen kontante ci yow, ci taxawaay ak say rakk yépp ak soxna yi ne sa kër yépp ak taalibe yi. Bëgg nañ ci lool. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na mu ngi ñuy ñaanal Yàlla, di ma ñaanal Yàlla, Yàlla naa fi yàgg lool te yàgg koo taxawee. Amin. Barki Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Waaw, sëriñ bi nee na mu ngi jégalu bu baax a baax. Alhamdulillah. Sëriñ bi kàddu yi rafet na lool.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.